Asalaamaaleykum imam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, mon ami, mon frère.
Siyaar bu baax a baax, di rafetlu sa teewaay fii ak di laaj lan moo waral teewaay bi.
Waa, li waral teewaay bi xam nañ ko, sàkku si yiw d'abord. Parce que mag ñi dañuy wax ni boroom xam-xam yi, nitu Yàlla fu mu jaar ba rëdd fa, samp fa, ku bëgg yiw na nga dem samp fa. Fu mu jaar ba rëdd fa, samp fa ba pare tuxu fa définitivement, boo mënee jël say bagage topp ko nga tuxu fa. Te ku ne Mbàkke Baari ne Touba, ndax fii la jóge ak sëñ Maam Thierno, comme ni ñu ko suñu baay ji waxe. Loolu nag yiwu Yàlla la. Yiwu Yàlla nag, fastabiqul xayraat, njëkkante leen yiw yi la Yàlla wax. Loolu bokk na ci li ñu tax a teew ngir taataan yiw ak barke. Bokk nañu tamit li ci tax a teew ngir wóllëre goo xamante ni am na suñu diggante ak honorable député sëñ Cheikh Thioro Mbacké. Man nag li ma wóllëranteeg moom benn mbir la rek, mooy ni dañ ni ku nekk bëgg na ku la yëg ba mu des sàcc. Sàcc bëggul ku ko yëg. Ah, Yàlla nag boo gisee mu naan jaamu leen ma, wa ma umiru illa li yaabudullaha muxlisina lahu diina hunafaa wa yuqimu salaat. Kooku yëg-yëg la. Boo yëgee Yàlla rek, Yàlla yëg la. Kon ku la yëg na nga ko yëg. Daf ñu yëg, ñu yëg ko. Bésam jot ñu déplacé wu ñëw fekk si ko fi. Ndax koo xamante ni bu toogee ci jotaayu télé wala mu wéet, lam lay jëwee mooy kàddu gu rafet, lam lay jëwee mooy wax ju rafet. Sëñ Cheikh Thioro jikkoy pusa la yor, day ñaw rek du xotti. Kon kooku bu amee bés bu toll nii, moo xam ci jamonoy waajuram la, ay maamam wala baayam ba fi mu egsi fii, kon bu ñu ci woowee dañ koy wuyu si, xam ni yiw lañ fiy jële, parce que yiw yi dañ koy delloo ci ne ñun ñëpp ay frère lañ. Innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Kon loolu buñ ñu ci woowee ñu dox ko ay kilomètres, jaral nañu ko, moo tax ñu teew sëñ bi.
Am na solo, rafetlu nañu kàddu yi bu baax a baax, waaye nag mënuñu laa bàyyi nga dem te laaj ñu la si tolluwaayu réew mi, ndax xam nga ni weekend bi kii nga xamante ni mooy président bi jël na dogal, ñii nga xamante ni ñoo fi nekkoon si wàllum àtte, nee nañu daal ñoom ñëpp jël nañu leen ni dañ leen di yóbbu fële sa Tamba. Léegi nag yóbbu gañ leen di yóbbu Tamba, ndax dañ leen a sanctionné? Bu dul looloot, ndax wóor na ñooñu nga xamante ni nekkoon nañ fi, ñu jàpp ni nañ fi nekkee woon du noonu, ñu dajale leen même ñooñu ñu bokk fenn fa ñu nekk di fa yeewandoo, est-ce que loolu wóor na pour état bi?
Damay dégg ñu naan bu leen fayontoo, waaye Yàlla day fayontoo. Waaw, Yàlla day fayontoo. Xam nga nu muy fayantoo? Te Yàlla mënoon na ni su ngeen ma bokkaalee, du ko jariñ dara. Buñ ko bokkaalee du tere mu nekk Yàlla. Waaye lu tax mu tere leen ñu def ko? Tere gam leen tere ñu def ko moo tax Yàlla jóg ci seen kaw. Kon dañuy fayantoo, parce que dañoo fayantoo ba rey ay bakkan. Man d'accorduma ci ñaan bu ñu fayantoo. Dañu fayantoo ba rey ay bakkan ci xale yoo xamante ni dañu ŋàbboon seeni xeer ak xëpp suuf ak sotti ndox. Léegi nga rey leen, yow nga ni da ngay toog di fanaan ci sa gannaaw jeeg, di dank sa ceeb, di naan sa ndox mu sedd, di dugg ci sa oto yuñ climatisé, ñuy wëlbatiku l'argent contribuable ñu koy yëkkati di la ko fay ay salaire. Mais kooku desoon na tuuti laa wax de, desoon na tuuti, waxuma 2 weer, waxuma 3 weer, desoon na tuuti rek. Boo moytuwul lu ñu defaroon muy président Diomaye ak président Ousmane, boo moytuwul mu yàqu. Xam nga lu doon xew? Ñi nga xamante ni ñoo nekk ci tiis wi, ñi ñu rey seeni njaboot, ñi ñu gàllankoor, ñi ñu laagaloo, tolloon nañ foo xamante ni mënatuñoo xaar dara. Ñàkk xaar boobu, gis nga, wax naa ko di ko waxaat ci sa scène bi, bu ñu wàññiwul woon ceeb, wàññiwuñu sukkar, wàññiwuñu diwlin, transport, waaye ñu dem ba fexe li ñuy tuddee justice. Ñi fi defoon lu ne jonn rey, ñi fi defoon ñu ne jonn tëj ay nit kaso, ñi fi defoon ñu ne jonn jàpp torturer ay nit, ñu woo leen ba ñu ñëw, ñu won àdduna yépp ne leen li ngeen defoon dootu leen ko defaat, ngir muy leçon ñi fi teew, di leçon ñi fi nar a ñëw ëllëg. Doyoon na sëkk wàññi. Moo tax biñ ko defee démb, da ngay gis Sénégal lépp a dal, xel yépp ànd ne alhamdulilahi rabbil alamin. Lan moo ci des? Kon machine bi na déclenché.
Est-ce que ñoom it jàppul ñu ni seetal nañ leen? Ndax am na xam dañ yaakaaroon ni dañ leen di jël diglu leen si lii ñu fi defoon, lan moo waral ñu koy def, mais ñu affecté leen, kon mel na ni ñoom defuñu woon dara.
Non, ñooñu ñooy mujjee. Gis nga politique, xam ko dafa am solo. Justice, jàng ko xam ko dafa am solo, wala nga dëkk ku ko jàng xam ko mu lay expliquer. Ñooñu mënuñu mucc.
Comme affecté bi kon teewut.
Non, affecté bi dara, mais diñ leen tappal li ñu yor, dara mënul tax ñu mucc. Képp koo xamante ni li ma gëm man te gëm ko, justice dellu si na ci réew mi. Li ma gëm ba gëm ko la Ousmane, président Ousmane Sonko wax ca Grand Théâtre, mooy ni jaa al xaq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa. Dëgg ñëw na te li làqatu woon ba dëgg feeñul dellu si na. Kon loolu amul xel ñaar ak werante ci ne fi ñu jëm moom leer na ba pare. Dama ni la bu ceeb wàññiwul woon, bu dugub wàññeekuwul woon, bu dara wàññikuwul woon, waaye ñi rey 80 et quelques bakkan, ñi damm ay nit. Bërki démb am na ku ñu war a évacuer, bal lañ ko dóor ci bopp, opéré nañ ko ñaari yoon, def ci xaalis bu bëri, ba dañ koy mujj yóbbu Chine pour dindi bal bi ci bopp bi. Tu crois que ça c'est normal ci benn pays boo xamante ni ñëpp seede nañ ni gis nañ ku dàkk bal bopp xalel dóor ko mu daanu, gis nañ ko sol maillot bu rouge amee numéro 9 di tirer comme c'est pas possible? Gis nañ ñoo xamante ni seen bàyyi ngi nekk ci en l'aise di dem di liggéey, ñu xëy kidnappé seen doom yóbbu ko. Ki ci gën a garaaw ki may seppi mooy ki génn principal di jëndali yaayam ordonnance, mu ngi tëdd biir hôpital, mu denc ci poosam xaalis. Ñu ne ko kirtim mënate ko, nangu xaalis ba mu yore, nangu portable am dugal, mu def 9 mois ci biir kaso bi. Mais sëñ bi, lii ku mu yéemul dara dootu la yéem. Buñ ko bàyyee noonu mu see ñu naan amnistie, Macky Sall sax du mucc.
Président Macky Sall sax mën naa bañ a mucc. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm.
Mucc du mucc, mënu mucc. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal yiw ak barke.
Allahumma amiin.
Allahu taala, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf imam. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Ba léegi nii ñu ngi si liggéey bi, ñu ngi toog ak ki nga xamante ne mooy Khoureychi, ñu fas yéene waxtaan ak moom, laaj ko lan moo waral teewaay bi ak tolluwaayu réew mi fi mu toll nii, lan moo si gis-gisam. Khoureychi, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen ziar bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Lan moo waral teewaay bi fii si màggal gi?
Waaw, màggal gi moom, comme wax nga ko, màggal la. Donc loolu moo tax ñu teew na dafa am lu ñuy màggal, am ku ñuy màggal, wala am li tax ki màgg ñuy jëf li ci turam mooy màggal. Donc muy ki nga xamante ne mooy Serigne Cheikh Thioro Mbacké, nga xam ne moom ak ay waajuram ak i mbokkam, ginnaaw bi mu bokkoo ak waa Sénégal, waaye mbokkam yi ñi nga xamante ne mbokki Touba am ñu xewle am xew-xew bu am solo boo xam ne chaque année dafay am fii. Loolu moo tax tey ci kaw wëllëre, ci kaw kóllëre, ci kaw mbokk, ci kaw bokk, ñu xam ne teewaay mënta ñàkk, ñu ñëw teewee fii li nga xamante ne mooy màggal bés bi nga xamante ne mooy bésu maam ci ki nga xamante ne mooy suñu frère Cheikh Thioro Mbacké di honorable député, waaw.
Sa digganteeg sëñ Cheikh Thioro lan la?
Waaw, su sama digganteeg moom nag moom, macha Allah, loolu fraternité la. Ku xool li tax ñu xamante muy Pastef F bi di fraternité, def naa ni lii jëmmal dëgg-dëgg fraternité, sama relation ak moom mën na ci doon exemple, parce que ànduñu ngir dara, toppeewu ma ko ngir dara, toppeewu ma ko ngir dara, xaarul dara ci man it, xaaruma dara ci moom, lu dul respect, cofeel ak dëggu ci suñu ànd. Ndax li tax ñu bokk ànd muy Pastef, li tax ñu bokk am muy Sénégal, dafa di lu sori ci ñun kenn ku ci nekk, waaye engagement bi doon di benn, te point de jonction bi di kii nga xamante ne mooy le dénominateur commun, mooy le président Ousmane Sonko. Donc loolu mënuñu lu dul gën koo sante suñu borom, di ko rafetlu, di ñaan Yàlla musal ci seytaane, Yàlla sàmm ñu, sàmmal ñu ànd bi, waaye barkeelal suñu liggéey ngir fii ñu jëm ci defar réew mi, Yàlla gën ñu ñogal, waaye ñogal ñi nga xam ne mooy suñu ay wasila, suñu ay kilifa, muy ki nga xamante ne mooy le premier, muy le président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye, ak ki nga xamante ne mooy son premier ministre et son gouvernement, muy monsieur Ousmane Sonko, waaw.
Am na solo ñooñu nga wax muy président Bassirou Diomaye Faye. Démb mu jël ab dogal, ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon si ay yore wàllum yoon, mu toll si ñett su ma juumul, ñooñu ñëpp ñu xëy daan leen yéen ñett ñi ñëpp wala boog ñeent dañ leen di boole yóbbu leen Tamba ngeen nekk fa. Te ñooñu jàpp nañu ni ànduñu woon ak ñii. Est-ce que it ñooñu ñu boole leen ñoom ñu nekk sa Tamba ga, est-ce que wóor na tamit? Est-ce que loolu du sanction?
Waaw, loolu nañ sant Yàlla, parce que gis nga affectation fii lañ ko fekk, fii lañ ko bàyyi. Kenn ku ci nekk ci sa prérogative bi nga xamante ne moom nga am en tant que kilifa, rawatina nga nekk président de la République wala nga nekk premier ministre, Yàlla may la li nga xamante ne mooy kàttanu dogal, mooy def décret wala de nomination wala d'affectation. Kooku l'autorité elle-même moom mooy choisir fan la sentir ni sa liggéey foofu la war a gën a ñoŋe. Sanction ou pas, du man maa koy décider wala du man maay def appréciation bi. Man en tant que citoyen sénégalais, li ma si mën mooy apprécier de vue et constater de vue. Tambacounda depuis kañ la génn Sénégal? Ci Sénégal la bokk. Dakar ci Sénégal la bokk. Même su fekkee ni kenn ku ci nekk ci prérogative bi nga am, am na rôle boo ci joué, gisuma ci danger, parce que dëkk bi dëkk yoon la, dëkk bi tegu na ci yoon, te ñi fi nekk dinañ doxal yoon incha Allah. Donc fu ñu leen mën a affecté, nañu fexe ba nañu àtte dëgg te Yàlla tax, nañu àtte dëgg comme ni leen ko li ñu jàng diglale, waaye it nañu àtte dëgg te xam ne dëgg rek ay mujj ala kulli haal. Donc fu ñu mënti nekk, je ne sens pas le danger, mais dama leen di fàttali ne nañ def seen liggéey na mu waree te bañ di parparloo. Loolu rek laa leen di ñaan, ak fu ñu mënti nekk, Sénégal yëpp benn la.
Est-ce que jàpp nga ne dinañ dem?
Ndax dinañu dem, maanaam dem servir? Ah, kooku nag en tant que citoyen et en tant que liggéeykatu administration, am na ay chartes yoo xam ne dafa tegu sa kaw. Su fekkee ni dañ la jox ay prérogatives en tant que autorité, nga nommé nit buy liggéey ci sa administration mu bañ a dem, am na ci droit wala amu ci droit, li ci droit wax dana ca am. Waaye man en tant que citoyen, encore une fois, et en tant que légaliste, pour man dañu war a dem def seen liggéey, parce que loolu mooy li war. Parce que Tambacounda, Touba wala Dakar, fu mu munti nekk ci Sénégal la bokk. Te bu ñu la woowee pour nga servir la nation, d'autant plus que ñoom dañu def serment en tant que homme de loi, c'est-à-dire juriste, dañu jurer comme quoi que dañ servir leur peuple, servir leur nation, servir leur administration, tout en servant l'État elle-même. Donc il est d'une obligation pour eux ñu dem servir. Léegi nag ñoom ñooy seet, ils ont une appréciation par rapport à cela. Su fekkee yoon may na leen ñu bañ a servir, kooku ce sera de leur appréciation. Mais man pour man gisuma lan moo tax war ñu dem servir, d'autant plus que liggéey rek la, waaw.
Ñu lay sant bu baax di la gërëm.
Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen ziare.
Jërëjëf Xoris.
Jërëjëf.